Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Donc comme niñ leen ko waxee woon démb, seen mbokk docteur Thior Bakary, nekk anesthésiste réanimateur, moo ñëw pour defal leen vidéo ci naka la ñuy utiliser oxygène ci biir kër yi. Ndax gis nañ ni jamono ji ak coronavirus bi, de plus en plus ñu ngi ñuy woo di ñu demander ay questions par rapport ak phénomène boobu noonu. Tax tey mu motiver ñu ñu defal leen vidéo bi. Balaa ñuy commencer rek, ñu wax leen kan moo soxla oxygène ci biir këram. Ki nga xam ni tey feebaru coronavirus dal na ko, amul place hôpital pour ñu hospitaliser ko foofu noonu, te nooyeem jagadi ci biir kër ga, kooku mooy ki soxla oxygène. Mais pour gën a wóor est-ce que ku soxla oxygène la ou pas, appareil bii nii boo ngeen ko amee, mu tudd saturomètre mobile, moom moo gën a adapté pour wax malade bi dafa soxla oxygène ou pas. Nan lañ koy xamee? Boo taalee appareil bi, da nga koy dugal lal malade bi ci baaraam bi comme ça. Boo ko dugalee ci baaraam bi, donc dina am ay chiffres yoo xam ni moom lay ñëw affiché. Chiffres yooyu nekk toll ci ñaar, muy saturation en oxygène bi ak fréquence cardiaque am. Donc bu fekkee nit ki nga xam ni dara jotu ko, boo xoolee saturation bi, lu ci ëpp moo nekk nii, day nekk entre 96 ba 100 %, mën na dem ba 100 %. Donc saturation boobu noonu. Waaye nag bu fekkee malade bi nga xam ni coronavirus moo ko dal, dangay gis ni saturation boobu dafay wàcc. Lu ci ëpp day gën a tuuti 90 %. Bu ko defee nag, kooku day nekk malade boo xam ne day soxla de l'oxygène supplémentaire pour mën a am saturation bu baax. Pour nag jox ko oxygène boobu, ñaari dispositif lañ am. Am nañ lu ñuy tuddee extracteur d'oxygène. Moom benn machine la boo xam ne yoruñu ko fii pour won leen ko en exemple, mais moom ni muy fonctionner mooy oxygène bi nekk ci jaww ji rek lay gën a xëcc, yokk concentration am, parce que oxygène saa su nekk mi ngi ci jaww ji, ñun ñii dara jotul moom la ñuy noyyi, mu toll ci 21 %. Extracteur d'oxygène yooyu dinañ xëcc concentration bi ba mu mën a dem ba toll ci 60 %. Beneen xeetu dispositif bi ñuy utiliser pour jox malade oxygène mooy bonbonne d'oxygène yi, mooy bouteille bii ngeen di gis nii. Bouteille yi nag bëri na ay façon. Am na bii mooy bu yem bi, am na yu ko gën a rëy, ba ci am na ay bouteilles yu rëy rëy rëy. Donc bouteille yooyu ni muy fonctionner mooy bouteille bi dafa am appareil bii nga ciy monter, muy manomètre bi. Donc fii lañ koy ubbee. Donc boo ko ubbee fii, lii nga gis nii mu nekk en rouge, jaune, vert, moo lay won pression bi, maanaam dina la jox idée wu quantité wu oxygène bi ci nekk fu mu toll. Donc bu ñëwee ba 200 % nii, mooy que bouteille bi fees na dell. Plus muy jege bu xonq bi, nga xam ne bouteille oxygène bi mi ngi waaj a jeex, ba bu ñëwee ba ci zéro bi, nga xam ni jeex na. Donc manomètre boobu dafa am benn sortie boo xam ni foofu la oxygène bi di génnee, am benn débitmètre boo xam moom ngay ubbi, mu lay won quantité d'oxygène bi nga xam ni moom ngay joxe. Donc débitmètre bi ci bouteille bi ñu yor nii, mi ngi commencé 0 dem ba 15 litres par minute. À part loolu, di nga soxla tamit beneen dispositif boo xam ni ci ngay jaarale ngelaw gi pour mu dem ci malade bi. Donc dispositif yooyu bokk na ci dispositif bi muy lunette yi. Donc lunette yi nii, ñu ngi koy jox malade bi nga xam ni quantité d'oxygène bi mu soxla taxu ko bëri noonu. Donc fii lañ koy branché. Donc boo ko branché fii, lunette bi ngay jox relier ko ci mu dem ci malade bi. Donc nga takkal ko comme nii. Voilà, boo ko takkalee comme nii, après nga ubbi quantité d'oxygène bi. Donc bu fekkee lunette yii la, donc quantité d'oxygène bi mën nga ko ubbi 1 ba 1 ba 3. Waaw, boo fekkee dem nga 1 ba 3, sa malade bi saturé bu baax, moom nga koy bàyyi. Mais bu fekkee da nga def 1 ba 3, sa malade saturation bi muy am gënul bëri 92 %, bu boobaa da ngay soxla yokku quantité d'oxygène bi nga xam ne moom la machine bi di joxe. Bu boobaa nag, lunette yi dootul nekk dispositif bu adéquat, mais dañuy utiliser li ñuy wax masque simple. Donc masque simple bii nii aussi, c'est le même principe, moom ngay taqal malade bi bu boobaa. Donc masque simple bii nii moom, boo koy utiliser, quantité d'oxygène bi day dem ba 1 ba nii nga koy def. Donc day dem, mun na dem 3 ba 6 litres, 3 ba 6 litres. Bu fekkee def nga nii, malade bi di saturé bu baax, nga bàyyi ko ko. Mais bu fekkee nag def nga ba 6 litres, malade bi saturation bi taxu ko baax wala yeggul fi nga bëgg, bu boobaa da ngay changer masque simple bi, nga defal ko masque haute concentration bi.
Donc masque haute concentration bi moom mooy permettre ñu délivrer malade bi ay quantité oxygène yu am doole. Donc li koy dalee 9 ba 15 litres. Donc quantité maximale bi nga xam ni kii bi daf koy délivrer, 15 litres la yam. Waaye nag bu nekkee malade bi da nga ko jox ba 15 litres, saturation am baaxul, bu boobaa kooku mënatul nekk malade bu ñuy suivre ci kër. Nécessairement dafa war a dem hôpital pour que ñu mën ko continuer faj bi foofu. Donc ginnaaw leeral yooyu, dañuy wax rek tuuti ci incident yi nga xam ni mën nañ ko jànkonteel ak machine bi nga xam ni moom la ñuy joxee oxygène bi. Incident yi ci njëkk mooy bu ñu seerewul bu baax dispositif bi, mën na am ay fuite, comme nii serré wuñu ko bu baax. Donc gis nga, boo ubbee rek ma day am ay fuite. Donc fuite yooyu nag bu amee, bu jegee safara, mën naa tàq. Ba tax na ñu moytu loolu, ñu moytandi ko bu baax. Dispositif bi bu ñu koy utiliser, ñu soril ko fu am ay taal, ay safaraak yu mel noonu. Aussi ñu fexe ba mu bañ a am benn fuite. Leneen liñ ci gën a gis tamit mooy gis nañ ni boo ko tegee, surtout bouteille yu gën a mag yi, mën na daanu, te bu daanoo aussi ci alentour bi mu nekkee mën na gaañ nit ki wala yu mel noonu. Yooyu mooy incident yi nga xam ne xëy na moom lañ ciy gën a ràññee. Donc ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di leen wax ni rek bu ngeen bëggee am ay question ak yooyu, mën ngeen ko poser ci différentes plateformes yi vidéo bi di jàll. Jërë ngeen jëf.